Nit ku nekk ci àdduna dina soxla ko koy dimbali, rawatina nag nit yi nga xam ne caabi def leen féete ginnaaw. Du papa, du yaay, du mbokk, du xarit, du àndandoo boo xam ne dina leen mën a fekk foofu noonu ba di leen di dimbali. Sama gaay, nattu du wees te kaso jombul kenn. Seetaanal vidéo bi bu baax a baax ndax nga comprendre lan moo xew. Tey la dimanche 29 décembre 2024, sunu association bi nga xam ne mooy Ànd Booloo Taxawu Askan Bi, ñu mën ci lim ki nga xam ne mooy Lisa ak Guèye No Stress, Bamba Niass ak ki nga xam ne mooy Aïssa, ak képp koo xam ne yaa ngi ci biir association bi, moo xam nga nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Sama gaay, ci décembre bi, sunu association bi nga xam ne mooy Ànd Booloo Taxawu Askan Bi dañu jugoon ngir jàppale ñi nga xam ne ñooy prisonniers yi ak ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ci jamono ji nga xam ne dañ ci nekk di jamonoy sedd. Looloo waral tey jii nii ñu jugoon dem fële nga xam ne mooy kaso bu Rebeuss, yóbbu fa li nga xam ne mooy ay don, maanaam ay ndimbal ngir ñi nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw. Ci loolu lañu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir association bi. Ginnaaw ba ñu dajalee sunu xaalis, ñu waxtaan ak askan bi nga xam ne ñooy sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ku nekk li nga am nga dugal ko, moo xam sa 10 dërëm, moo xam sa 5, moo xam sa 20. Xeebalul woon kenn dara. Ñu dajale xaalis boobu ban mat li ñu soxla woon, ñu togg ci li nga xam ne mooy ay añ, jënd ci ñaari bal yoo xam ne que ni ay pile la, nga xam ne mooy ay madaar, omo ak bépp jumtukaay boo xam ne ñoom dañ koy soxla, mel ni que ay darab, meew ak ay kaamil alxuraan yoo xam ne ñi nekk ci biir kaso yi dañ ko yittewoo ngir lan? Jaamu Yàlla sunu Borom. Bi ñu agsee ci prison bi, ñu fekk fa ay nit yu baax, nit yu dal, nit yu xam àdduna. Ñu mën ci lim ki nga xam ne mooy adjudant Ndiaye, nga xam ne moo yore wàllu social yi foofu ci kaso bu Rebeuss. Mu nekk nit ku baax, nit ku xam àdduna, waxtaan ak ñun, sant ñu, conseil ñu ci li nga xam ne ñu ngi koy def. Xamal nañu aussi nit ñi nga xam ne dañu nekk foofu noonu, nekkul ne seen yaafus wala seen wayadi wala seen ñàkk jom moo leen fa dugal, waaye dafa nekk loo xam ne nattu suñu Borom la, te Yàlla suñu Borom daf ko bindoon ci seen dund ne ala kulli xaalin day am. Looloo tax képp ku fa Yàlla suñu Borom dugal rek, na nga ko sant te xam ne que mission rek la lay doxloo, bis bu matee rek di nga génn. Kon sama gars yi, mu ngi noonu, ñu ngi sant sénégalais yi, di leen sant bu baax, góor, jigéen, mag ak ndaw. Wallaahi asim, ay jàmbaar ngeen, billaahi. Gis nañ ni ngeen ñu taxawoo, gis nañ ni ngeen ñu jàppalee ban am li nga xam ne moom la ñu am. Te lii mooy première édition bi ñu def lii nii yëpp. Am nañ yaakaar ne deuxième édition bi bu ñëwee dinañ def lu gën a kawe suñu njort. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Képp koo xam ne dugal nga sa dërëm, Yàlla na la ko Yàlla fulal ba mu doon ay milliards ci barke Seydina Mohamed.
Ànd booloo taxawu askan wi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu sénégalais yëpp, di nuyu monde entier, di nuyu waa association Ànd Taxawu Askan Wi, parce que association la boo xamante ni vraiment dimbali ñi nga xamante ni dañoo yeyoo ndimbal dong moo leen tax a jóg. Tey nag association bi dafa déplacé wu ñëw fii ci prison bi ñuy wax Rebeuss. Biñ fi ñëwee nag, indi nañ fi ay dons, indi nañ fi ay yére, indi nañ fi lekk, indi nañ fi lépp. Donc vraiment ñu ànd ceeg ñoom Lisa, ay Bamba Niass TV, Aïcha ak gars yi yëpp jàpp ci liggéey bi. Vraiment dajale li nga xamante ni moom lañ am ak li nga xamante ni moom la sénégalais yi joxe. Loolu noonu yëpp tey moom lañ jël dajale ko, jënd ci li nga xamante ni mooy ay pull-over, parce que ku xam instant yi nii xam ne ñu ngi ci période seddaay, te détenus yi dañuy soxla ay yére yoo xamante ni vraiment dañ koy sol ak ay drap. Yooyu yëpp jënd nañ ko ci biir. Tamit am na ay jànkatu alxuraan, jënd nañ aussi kaamil valeur u 30 kaamil, dugal ko ci biir. Donc ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, di ñaanal association Ànd Taxaw Askan Wi, yàlla na liggéey bi gën a continuer, di rafetlu liggéey bi bu baax a baax a baax, di wax association bi ca kaw ca kanam. Xam naa damay paas Lisa kàddu gi mu continuer, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, di leen baalu àkk, di ñaan Yàlla borom boo leen jéggal. Maa ngi nuyu Guèye ak Bamba Niass ak Aïcha ak ñi nga xamante ne si ñoo bokk association bi, ñoom Moustapha ak madame couple préféré yi, ñi nga xamante ne si ñi ngi Europe. Ñi ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne si ñoo fi teewul, ñoom Al Imla, parce que association bi nekkul ñun kese ñoo ko organisé, am na ñeneen ñu ko organisé, mais xëy na dañoo mënul ñëw, moo tax ñi dañoo am ngànt. Mais comme ni ko Guèye waxee rek, wax dëgg fa neex Yàlla, kontaan nañ trop, Yàlla xam na ko. Di leen wax ne gis ngeen association, balaa ñoo génn ñun di jooy suñu problème si nit ñi, ñun suñu bopp dañoo génnee 200 000 et quelques mille teg ko ci kaw table bi. Ñun ñi nga xamante ne si ñun ñoo nekk si association bi, génnee ko teg ko ci kaw table bi ba pare di soogay génn mën a laaj nit ñi, képp koo xamante ne si bëgg nga see barkeelu, parce que tiyaaba ñun soxlawuñ ko ñun kese, ñun ñëpp a bëgg tiyaaba, ñëpp a bëgg def lu baax, mais dañoo xamul fan lañ koy defee. Loolu moo tax ñu génnoon doon laaj aide, mais wallaahi ñun rek mënoon nañ ko def suñu biir te kenn du ko yëg. Mais nag lu baax ñëpp ko bëgg, ba tax na mi ngi noonu, macha Allah, comme ni ko Guèye waxee, indi nañ fi añ, macha Allah, defal nañ leen ay jus, indil nañ leen ay kaamin, ay pull, madaar, eau de javel waa ak ay darab.
Lépp loo xamante ne si ñoom dañ koy soxla rek, te wax dëgg fa neex Yàlla, ki ñu jox autorisation bi kontaan na trop.
Adjudant Ndiaye.
Wallahi dafa kontaan ba kontaan fi mu yam. Ndeysaan, li ma gën a marqué, ndeysaan, nee na da ngeen def lu am solo buy lan di bàyyi xel ñi nga xamante ne si caabi da leen a féete ginnaaw. Mu ne loolu lekk doyul, mais jus yi nga leen defal, parce que am na ñoo xam ne amuñu sax xelu defar lii. Léegi jus yi ñu leen defaral, yéen a ngi dégg naan suñ ko naanee seen xol na sedd sedd boo xamante ne si tey suñ ñu ñaanalee, wallahi ñaan bi direct lay doon, Yàlla da koy nangu, parce que dañoo seral xolu doomu aadama.
Def seen xaalis ñëpp ñu ngi leen di siyaar.
Merci beaucoup. Yéen ñi nga xamante ne si yéen a si def seen xaalis, seen ñaar dërëm, seen fukki dërëm, xeebuñu dara. Mi ngi noonu. Association bi nag mooy ànd booloo taxaw askan wi. Fépp foo xamante ne si nit soxla na fa ndimbal te mu nekk fa, incha allahu rabbi ñun dinañ sol suñu daal dem fa dimbali leen, incha allah. Léegi nag maa ngi bàyyee kàddu gi Bamba Niass, incha allahu rabbi, moom mi nga xamante ne si bokk na si jiite association bi, incha allah. Ok, Bamba.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan. Di nuyu waa association bi nga xam ne ñooy ànd booloo taxawu askan bi. Di jiital ci nuyoo bi Lisa ak sunu grand bi nga xam ne mooy Guèye Aïssa ak ñi nga xam ne ànd na ak ñoom ñëpp rek. Di nuyu aussi sénégalais yi te di leen sant tamit, ndax mbir mi gis nañ bi mu amee ginnaaw bi nga xam ne ñun yëkkati nañ suñu xaalis def ko ci, ñëw waxtaan ak yéen pour yéen ngeen jàppale ñu ci. Ku nekk la nga am def nga ko ci, moo xam 10 dërëm, moo xam 5, moo xam 100, te gis nañ ko. Ñu ne bi ngeen ñu joxee seen alal, dugalal leen ko fi nga xamante ne ni fi lañ leen waxoon, mooy jëndee nañ ko li nga xam ne mooy ay jumtukaay yoo xamante ne ni ñi nekk ci kaso yi dañ koy soxla. Lu mel ni ay togg nañ ci lu mel ni ay añ, jënd nañ ci ay pile, yóbbu leen li nga xam ne mooy ay kaame pour ñi nga xam ne ñu ngi si biir prison yi, nekk ay jàngkatu alxuraan, ay dara ak mboolem jumtukaay boo xam ne ñoom dañ koy soxla rek, jënd nañ ko ñu andil leen ko. Te lii mooy première édition bi, mu nekk loo xam ne lu kawe suñu jort la. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax. Képp koo xam ne dugal nga ci sa dërëm, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom fulal la ko ba mu doon ay milliards. Di leen wax ne association bi mu ngi nii, li ko tax a jóg mooy taxawu askan bi ci côté yëpp nag, moo xam ku tawat la, moo xam koo xam ne dafa soxla ndimbal, moo xam ñu nekk ci prison yi, moo xam taalibe yi. Te dañ ko commencé fii nii tey, ñëw ci ñi nga xam ne mooy kaso bu Rebeuss, dimbale ñi nga xam ne ñooy prisonniers yi. Mais ci kanam tuuti, incha allahu rabi, dañuy dem ci taalibe yi, ndax ku nekk xam na ne jamonoy sedd, taalibe yi ñu ci bari dañuy tumuranke ci mbedd yi, ndax lan? Sedd bu metti di leen jàpp ci côté ay jumtukaay, mooy ay pile yu ñu sol wala ay kawas wala ay dàll yu mel noonu. Te loolu aussi ñu ngi ciy liggéey, te ci kanam tuuti, incha allahu rabi, loolu di ngeen ko gis. Ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax ci taxawaay ak jàppale gi nga xam ne jàppale ngeen ko ñun waa association bi nga xam ne mooy ànd taxawu Sénégal. Di leen wax ne mbir mi, comme ni ko soxna Lisa waxee rek, ñun donte ñun suñu bopp sax mënoon nañ ko defal suñu bopp, mais dañuy bëgg tiyaaba ji nga xam ne suñu borom dinañu ko ci defal ak yiw yi nga xam ne dañ ko ci am, ñu bokkoo ak bépp képp koo xam ne jullit nga ak képp koo xam ne taalibe nga. Ndax boo xoolee ki nga xam ne mooy sëñ Mountakha Bassirou, jumaay Tuubaa, lépp loo xam ne da ko fay liggéeylu mën na koo defal ci xaalisu boppam, ndax yor na ko. Mais da lu tax muy jël murid yi, ku nekk mu sas la na la defal lii, ndax lan? Day bëgg ñaq bi sa ñaq dugg ci, ndax moom tiyaaba ji mu ci am ëllëg yow nga am ko ci. Loolu moo waral ñuy ñëw ci yéen di leen ñaan, di leen sàkku pour ngeen dugal ci seen alal. Loolu rek la. Te ab jullit fu mu la fekk di la laaj sa alal ngir dugal ko ci yoonu Yàlla, jàppal ne kooku daf laa dimbali, ndimbal la quoi. Kon ñun amul seen fay. Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax. Dañuy gàttal foofu suñuy kàddu, jox ñi nga waaw.
Ñi nga xam ne tey dañuy seetaan vidéo, amuñu saasu dajeeg ñu TikTok wala dara, bëgg a bokk ci association bi, est-ce que mën nga joxe ay numéro yoo xam ne dañ koy def ci bas d'écran bi pour ñoom ñi nga xam ne bëgg nañ adhérer?
Waa, incha allahu rabbi, après dina leen jox numéro Lisa bi nga xam ne mën naa ne moo suñu présidente, ndax kii bi moo ci gën a sonn quoi. Ñu taf ko ci écran bi pour képp koo xam ne mën nga ñu ci jàppale rek, mën nga ci barkeelu. Boo ko dugalee foofu, ñun dinañ ko jël, parce que lii luy dem la quoi. Ni ko ne dañuy taxaw chaque jour rek, lu fa waaye dugal ñun dañ koy dajale. Bu ñu amee programme rek ñu jël ko dugal ko ci, parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne kii dafa metti, doy na waar aussi. Ku nekk ay nit yu bari ñoo fi nekk aussi soxla ay ndimbal. Moo tax affaire yi ñun duñ ci xaar, chaque jour rek ñu ngi dajale xaalis, suñ gisee kaa rek ñu dem dimbale kooku noonu, ndax su jullit loolu la, loolu rek la mën a jëriñ moom moroomu jullitam. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm, di gàttal foofu suñuy kàddu te di leen ñaanal bu baax a baax tawfiix ak taysiir. Yàlla ngeen jëf.